Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Autopsie li mu wax mooy kii di Baye, mooy kii di Abdou Faye dafa daal di xaru, di kenn ki ñu tegandoo loxo ak kii di Boy Djiné nag dafa ñàkk bakkanam foofee ca bërëb ya commissariat bu central. Baye Modou Fall nag di Boy Djiné, moom ak ñeneen ñi ñu tegandoo loxo, ñu ngi ñu placé mandat de dépôt ba war a sax ñu daal di fanaan seen guddi gu njëkk ca prison. Mouhamed Diop ci ay leeral.
Abdou Faye mi ñu jàppandoon nag Boy Djiné, ñu jàppoon ne dafa xaru, njabootam di ko weddi. Kayitu kër docteur ñëw na ngir firndal ko. Service bu anatomie et de cytologie pathologique bu hôpital général Idrissa Pouye génn nañ ab kayit buy firndeel ne Abdou Faye li ko faat mooy dafa xaru. Li ko dal bokk na ci anoxie cérébrale ak asphyxie mécanique, maanaam dafa am lum jël takk ko fenn ngir mën cee xaru, te loolu moom moo ko faat. Te nag bu ñu seetee yaram bi, document bi moo koy wax ba léegi, amul lenn loo xam ne wone na ci ne dañ koo dóor wala dañ koo gaañ. Muy nag ab version boo xam ne njabootam ba léegi ñoo ngi koy wéy di ko contesté, maanaam ànduñu ci, te ñoom nee nañ dinañu andi ab contre expertise. Abdou Faye dem na, waaye ñu fi àndaloon mooy ñoom Boy Djiné, ñoom juge bi placé na leen sous mandat de dépôt. Juge bu huitième cabinet moo yor dossier bi, jël na Baye Modou Fall yóbbu ko fi nga xamee ne foofu la dawe woon, muy kaso. Ñeneen ñi tamit mooy ñi ko doon jàppale di Dame Si ak Cheikh, ñoom tamit gendarmerie jàppoon leen fële ca Missira, ñu ànd ak Boy Djiné, ñoom ñii dellu nañ ca nungu siin. Suñuy xibaar ñu xamal ne nag am na kenn koo xam ne ab jigéen la, dafa amoon xaalis boo xam ne jotoon na ko envoyé Abdou Faye mi xaru. Moom mi yoon teg na ko loxo, déféré ko ci parquet, ñu placé ko sous mandat de dépôt. Ñeneen ñoo xam ne am nañ jafe-jafe ci mbir mi te dellu nañ ca kaso mooy ñetti ñi nga xam ne ay garde pénitentiaire lañ, ñu njort ne ñoom dañoo laale ci évasion Baye Modou Fall.
Keneen ki ñu teg loxo di kii di Kilifa, moom tam mu ngi commissariat central bu Kaolack. Moom nag di Kilifa, dañ ko sax teg loxo, mu wax a dellu parquet. Moom mi nag di activiste bu Y'en a marre, da demoon foofee fekkee doxub ñaxtu bu ay prestataires yu Senelec doon amal, ñu nag teg loxo. Loole nag ab délégation bu mouvement Y'en a marre di ko mettilu ba sax waral ñuy dem foofe ca Kaolack ci ajuma ji ngir waxtaan fakk waskatu xibaar yi. Keneen nag ku koy naqarlu teg boobu ñu teg loxo kii di Kilifa di Malick Gakou, nekk ca tournée politique ca Sine foofe ca Saloum nag, ne xel mënul nangu daal ay nit di dox ñaxtu ñu leen di teg loxo. Ñu réglu kii di Malick Gakou ak Ibrahima Diamé.
Li nga xam ne nii xew na fii si démb, muy travailleur du Senelec ne dañuy dox pour wax seen ñaxtu, ñu dóor leen. Li ma gën a metti mooy li ma fi démb fekkul. Ba fi démb fekkoon maay giite marché boobu, te dinaa xaar ba beneen yoon waa Senelec di marche, ma ñëw ànd ak ñoom marche, parce que quand même, mais ku ñu nungu foqal ci sa alal, ku ñu ndoot, mais da nga war a yuuxu. Mais réew mi kan moo ko moom ba Sénégal yi mënul yuuxu? Mais dafa doy waay, dafa doy. Sénégalais yi sonn nañu, dafa doy. Loolu moo tax daañu ànd ak travailleurs yi ñu xeex li nga xam ne moo fi am. Te lii préfet bi def démb tegu ko fenn, parce que ku def sa demande de marche, dañ la war a permettre nga marche pacifiquement, jooy sa mbébét, wax sa mbébét. Waaye nag dëkk boo xam ne nii kenn amatul droit wax sa mbébét, loolu mooy ban dëkk? Loolu nag la ñu bëgg mu jóge fi. Loolu moo tax ñuy xeex ànd ak opposition bi yëpp.
Ñeneen ñi ñu teg loxo ci weeru mars bi weesu ci jàppante yu metti fi amoon bay bakkan rot ci, kii nag di Ousmane Sonko ne dina dem fekkee tey ab ndajaloo boo xam ne ñii di waa M2D ñoom ñoo koy amal ca place de l'Obélisque. Moom mi jiite Pastef nag, parti boobee di o militant yépp dem fekkee na nu mel. Mu yëkkati lekk kàddu ci ab déclaration. Pape Balla Gueye ci ay leeral.
8 ci ay militangam ba tey ji ñu daal leen di teg loxo gannaaw manifestation yu 10 fan ci weeru mars yi ñu génn. Ousmane Sonko ba tey nanguwul mbir moomu lay gannaaw waxtaan yi nga xamante ni kilifa diine yi sumboon nañu ko. Leader bu parti Pastef nag jamono ji li mu bëgg mooy ñu bàyyi militangam yooyu ñu tëj ci kaso yi, ndax jàpp na ne ay otage politique lañu.
Ñi mu jàpp ñépp te defuñu dara dul manifester seen droit, bañ injustice, bañ nooteel, bañ ñu suuxal démocratie, ñooñu ñëpp na leen wàcc. Booboog léegi 3 weer dem ba tey ji, Macky Sall ak lenn ci justice ñi ngi teg loxo 8 nit ñoo xam ne ay innocent lañu.
Jamono joojee sax muy xamle ne am na ci ay manifestation yu bari yu ñu fas yéene amal te du yàgg dara.
Jàmm la ñu bëgg, waaye jàmm ñaar a koy dox. Man de, bu soobee Yàlla, man mii Ousmane Sonko, kenn du ma fa jiitu. Te leader politique yépp dinañ fa ne, mouvement citoyen yépp dañ fa ne, leader civil yépp dañ fa ne. Te mu doon nag départ cycle manifestation la ñuy def, te dinañ yaatal ba muy am ci région yépp. Fii lekk rek am na benn Sénégalais boo dañ koo jàpp ci lu teguwul yoon.
Ay junniy junniy policier ñu leen di jël jamono yi, boole ceeg tournée économique bi nga xam ne moom La njiitu réew mi Macky Sall di amal, moom Ousmane Sonko muy xam ne loolee tiitalu ko, daañu wëyal xeex bi ngir fexe démocratie ñu daal di koy respecté ci biir réew mi.
Gis nañ ni bi mbir mi jeexee ba léegi, moom ma ngay wër di def ay tournée, jël ay centaine de millions dugal ko ci ay tournée, dalal xelam. Te fu mu dem dànkaafu la fa nekkee ak menacé ak tiiñalaate ak waajal boppam ci recruter ay policiers ak gendarme, foog ne loolu mën na xoqatal nit ñi. Loolu yépp wax nañ ko, Sénégal yépp dégg. Xeex bi dafa tàmbali rek waaye jeexagul.
Marché M2D bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal 11 ci weeru juin gi ñu nekk, Ousmane Sonko dellu di woote ngir ñëpp daal di booloo fexe yëngal mbir yi, su ko defee Sénégal daal di jëm kanam ci gis-gisam.
Papa Balla Gaye, 6 simili moo tegu ci 8 waxtu fii ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dellu wax ci tournée économique bi nga xam ne njiitu réew mi moo koy amal ci biir réew mi. APR nag ñàkk na kenn ci ay militant foofa ca Rosso Sénégal, dafa daal di faatu, moom it di Mamadou Ba, doon adjoint au maire bu Rosso. Waral nag ba njiitu réew mi du dem foofe ca Richard Toll. Waaye nag ca Dagana moom, militant yu APR ànd ak kii di Cheikh Cissé nag, ñoom tamit ñu ngay mobiliser, waaye nag fas yéene nag wax seen i mettit, ndax daal dañoo jàpp ne des na lu bëri loo xam ne faw ñu amal leen ko, ñu sax daal di dummoyu kii di Oumar Sarr. Ñu déglu kër seen kàddu foofe di Jogomay Diagne ak Mamadou Diagne.
Daje tey bi nag, li ko waral du lenn lu dul wan Sénégal ak àdduna que Dagana tendance amu fi. Duñ fi am suñu ay leader muy Cheikh Tidiane Cissé. Lépp luñ fi am di ko tiitaroo, gàcce ak yàllaama ak ñoom la. 96 ba léegi, li fi nguuru Oumar Sarr def ci mairie bi mën nañ ko wàññi. Donc Dagana ñoo booloo def seen yitte benn mbir mooy changement. Te changement bi ñu bëgg, changement bi ñu bëgg te population bi di ko laaj, Cheikh Ahmed Tidiane Cissé kese moo ñu ci doy. Ñuy wax rek li waral tax ñu bëgg changement mooy suñu commune la ñu am muy Dagana. 96 ak léegi dara demul. Sokaas bañ koy tëj, le maire de la commune membre la woon ci conseil d'administration bi. Kon bañ koy jaay yëgoon na, fekkee woon na, xamoon na, mënoon na ci def jéego ba loolu du amandi. Ñun daal doomaanu Dagana yëpp booloon nañu ànd nekk benn benn say, feddali suñu fidélité derrière le président Macky Sall, ànd seg suñu choix muy demande sociale muy Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Doléance du lenn lu dul lépp loo xam te ni si doléance la woon bu ñu posé woon, problème mu ndox la ñu am. Leneen liñ ci bëgg nag mooy Sokaas bi bu ñu ko mënee ubbiwaat moo ñu gënal. Xamal lenn daal président de la République, Dagana booloon nañu ànd nekk benn say, fas yéene ko tertu ànd ak suñu choix muy Cheikh Ahmed Tidiane Cissé.
Ñeneen ñi fas yéene wax leen metti ci teewaayu njiiti réew mi muy ña yeewoo foofu ca Yunu Feexe ca département bu Ranérou Ferlo. Gox boobee nag dafa daal di làkkatu, boole ci ñàkk lu bëri ndox naka noonu, waaye tamit ñàkk ambulance ba ñuy feebar pour ñu évacuer leen dafay daal di doon lu metti, waral sax ba askan wi foofee fas yéene manifester. Ali Bandel ñaa ci ay leeral.
Aw askan wu sonn lool ba loof ci jafe-jafe dund bi ñu nekkee boobu ba léegi ñoo wàcc ci mbedd mi wone seen naqar. Askan wi le ñu ngi bawoo ci dëkk bi di Yunu Fere, bokk ci commune bu Oudalaye ci biir département bu Ranérou Ferlo. Forage bi fi nguur gi njëkk samp mu ngi amee ci atub 1960, boobu ba léegi kenn soppiwu ko. Naka noone itam jafe-jafe ci wàllum enclavement, rawatina ci waxtu bi ñuy dëgmal nawet bi nga xam ni kenn mënul dugg wala nga génn gox bala. Jafe-jafe yi la yépp nag, waa Yunu Fere jàpp nañ ni saafara mënu ci see am file kon nguur gi sopp leen ba def leen ab commune. Xanaa lii moo waral ñu sol seen ay dàll daal di wàcc ci mbedd mi amal doxub ñaxtu. Iba Omar Diallo la mooy seen porte parole la.
Ndax en 2012 président jotoon na fi ñëw, ñu ne ko président, ñun dañuy bëgg commune Younoufféré, suñ extrait de naissance dañ ciy son nga koy topp at, am ñoo xamante ne dañuy gedd sax, amuñu ay carte d'identité. Depuis 2012 ba 2021 nag, yaakaar naa 10 ans amuñu benn loo xamante ne teg nañ suñu bët. Commune bi avant élection bi ñu jëm bëgg nañ ci teg suñu bët. Weeru koor bu ñëwee da ngay di gis nit ñi xamante ne ni ñuy sonnee ci jëndum galaas, boole ci ñàkk nañ yoon, boole ci dëkk bi dafa lëndëm, sonn nañ vraiment. Nañ dimbale commune ku dimbale ñu courant. Suñu case de santé soox bu méttee méttee lay soox, mooy ñàkk ambulance ak nguur gi ñàkk ci dugal loxam, ndax benn yenn maladie yi soo ko amee sax da ngay dem Ourossogui mbaa nga dem Linguère.
Askan wi bokk ci Yunu Fere nag fas nañu yéene la baliwaat ko ci tukkib njiitu réew mi ñu war a xaar ci biir capitale départementale bi di Ranérou Ferlo. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel ñaa, jaajëf. Ni ñu yoree ndox mi, rawatina sax fa ca Bambey Séeréer, ñenn te ña fa yeewoo nag li ñu bëgg mooy ñu saytu koppar yi nga xam ne moom moo jógee Ci comité boobu ñu dénk ndox mi, maanaam forage bi foofee ca Bambey. Ñuy sax o kilifa yi ñu fexe daal ba samp fa benn comité spécial buy yor ndox mi, jaare ko mu leer fa nañ ci gox boobee. Ñu ngi nag rafetlu yenn ñu fa yenn ci ay coppite. Ñu déglu kii di Mbaye Tine yoroon seen kaddu ak Babacar Diouf.
Président Macky Sall, Bambey Séréer, commune Ngogom dafa am sérieux problème, sérieux problème sax ci askan bi. Ndax aussi bi Macky Sall defee réforme ba pare, bi ñu ñëwee fii ci problème mu ndox mi, danoo def ak ñoom passation service ba pare, yaa ngi may dégg, dem ba ci biir, ñu bëgg a manipuler askan bi, di leen tuur leen dem, te fekk na askan bi sax yegunu loolu. Waaw, askan bi ba amuñu problème ak Aquatech ak amuñu problème ak effort, amuñu problème ak état du Sénégal. Ñoom ñoo am ak problème ak état du Sénégal ndax problème mu bilan la. Waaw, mënoo toog 15 ans doo def, nangu woo def bilan. Alalu askan bi xam nañu ne ay experts ñu ngi fi, lu mat suma 500 million ne fees ni dem noonu. Yow nga toog ne doo def bilan, am nga fi 15 at, nga démissionné léegi dem jox sa nawle mu toog fa, to askan bi xamuñu. Nga walbati ko di laaj ay carte d'identité pour woon leen ne kii moo fi toog léegi, moom man wàcc na. Dafa yomb ba mu ëpp. Nanu defal bilan, ba Macky Sall andi délégation spéciale saytu nu ndox meeg suuf si. Waaw, maire nekku fi dara lu dul jàpp, moo jàpp ci suuf ndax doom baayam la, moo yor suuf si 20 ans, yaa ngi may dégg, rakam yor ndox mi 15 ans, kenn nanguwut def bilan. Gisuñu xaalis, gisuñu xaalis tey, gisuñu ëllëg, to xaalis bi alal bi askan bee ko moom, état moomu ko, askan bee ko moom. Kon nag nanu defal bilan mbaa nu am andi commission boo xam ne moo nu saytul wàllu ndox mi, nu xam xaalis fan la dugg.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Ñi transporter hydrocarbure di essence be gasoil bi, ñoom nag léegi dinañu am lii di prime de risque, indemnité de logement ak 13e mois ak yeneen i avantage yoo xam ne ñoo ko doon sàkku, di ay poñ nag yoo xam ne mu nekkoon seen i revendication, waraloon sax ñu amaloon grève 3 fan fan yële wees. Mu metti woon lool ci borom woto yi ndax ñàkkub essence bi métti bi fi amoon, perturbé woon lool secteur transport. Boobule convention nag dinañ ko daal di gis fii ak njeextalu weeru juin bi ñu ne. Syndicat bi nag nekkoon démb ak watas ko de xibaar yi amalay waxtaan Angelina Gomis ci ay leeral.
Transporteur hydrocarbures yi am nañu lu ñu bëgg, seeni doléance nag daal dinañ leen ko fajal, daal dinañoo taxawal ab convention. Sara Konaré mooy secrétaire généralu syndicat national bi ëmb liggéeykatu pétrole ak gaz fii ci Sénégal.
Ñu am ci nag augmentation yu considérable ci prime de risque bu ñu waroon am, ñu amélioré ko substantiellement. Indemnité logement, ku xëy rek yokk ci 20 000 francs déjà, quoi que lu am solo la. Ñu am retraite complémentaire boo xam ne amuloon ci secteur bi, parce que retraite légale rek mooy comme bi ngeen am yéen. Pétrole dafa am benn xeetu retraite boo xam ne amuloon ci transport hydrocarbures, fexe nañ ba inscrire ko foofu. Ñëpp am nañ 13e mois, élargir nañ ko. Donc loolu yëpp bi ñu ko amee nag, ñu ne nañ dellu si nag, ñoo nag nañ ñi massawu population bi.
Assane Fall nag moo ngi ciy kontaan, waaye secrétaire général section transport ak gaz nee na des na ba tey ñaari poñ.
Retraite complémentaire boobu moom vraiment lu ñu ñor la, parce que dafa musul am ci secteur transport hydrocarbures. Gan la goo xam ne vraiment accueillir nañ ko à bras ouverts, parce que loo xam ne ni la bis buñ ko mettre en place dina mettre à l'aise travailleurs yi vraiment bu baax a baax. Commission la boo xam ne patronat da ciy nekk, syndicat bi nekk ci, ministère du travail nekk.
Ci noone sax fas yéene ñoo tekk benn kuréel ñu dippee ko dialogue social. Boobee kuréel dina daal di yombalal liggéeykatu pétrole yi ci seeni ñaxtu. Sara Konaré.
Dialogue social kuréel la bu ñu teg, mais su comité amee day tax balaa ay nit di xuloo, su ma amee tey soxla, au lieu may dem song sama patron, dama koy dugal ñu ci comité bi toog waxtaan, ñu convoqué ñu, parce que ñoo membre comité bi la ñuy doon, ñu toog dialogue fay waxtaan ba xool lan moo mën a am, lan moo mënul am, li mën a am ñu tënk ko waxtaan ko, xeex du gaaw a bëri.
Suñu sukkandikoo ci secrétaire généralu syndicat bi ëmb liggéeykatu pétrole ak gaz, convention bi ñu teg dina daal di raxasaat bu baax secteur pétrole bi, te liggéeykat yi dinañ daal di nekk ci condition yu baax ngir ñu mën a def seen liggéey nu mu waree.
RFM Sport.
Georges Déthié Diop, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah, tàggat yaram.
Tàggat yaram, ñu doore kook Coupe d'Europe, maanaam Euro 2020 bi tey lay door. Euro 2020 ndax daaw la waroon am, waaye mujjewut am daaw ndax mbas mi. Tey nag lay door ca Italie la match bi di amee ca stade Olimpico bu Rome. Turquie ak Italie lay doon, ñoom ñëpp ñu ngi ci groupe A bi. Ëllëg nag Pays de Galles, match Turquie Italie, ñu fàttali rek 19h lay doon te da ngeen ko mën teewlu ci rajo Futurs Médias. Ëllëg samedi, Pays de Galles ak Suisse bu 13h jotee, Danemark Finlande.
Bu 16h jotee. Lu jëm nag ci équipe bu France, Karim Benzema ak Antoine Griezmann, ñoom démb entraîné wuñ, dañ leen bàyyi ñu noppaliku ndax dafa am ay jafe-jafe ci wàllum yaram gi ñu am. Karim Benzema moom ci ëmb la xaw a am ay jafe-jafe. Griezmann moom ca poche gauche ba. Deschamps nag njort na ne dana leen mën a récupérer laata seeni match bi ñu war amal diggante France ak Allemagne 15 ci weeruk juin. Football fii ci Sénégal, Coupe du Sénégal, Jaraaf moo dóor Teungueth FC démb 2 bal ci 1, wala bokk ci njeexitalu 2 bal ci 1. Etix dóor Port 1 but à 0. Oslo ak Kayor Football Club, Oslo moo dóor 2 bal ci dara. Mbour Petite Côte ak Linguère, Mbour Petite Côte moo dóor 2 bal ci dara. UGB, Guédiawaye moo ko dóor 2 bal ci dara. Jàmbaar moom dafa labal yi ñi nga xamante ne ñoo di Cambérène 5 buts à 0. Casa Sport moo jël ndam li ci kanamu Jeanne d'Arc bu Ndakaaru 1 bal ci dara. Beach soccer lañ ci teg. Ñoom nag gaynde yu Sénégal jot nañ seeni récompense, raay bi ñu leen jox, chevalier de l'ordre national du Lion, ak itam 10 millions yi nga xamante ne lañ jox ku ne te njiitu réew Macky Sall digoon leen ko bi mu leen di dalal. Démb la loola yëpp amee woon ca ministère des Sports. Ndeye Mour Sembène fekke na ko.
Gannaaw bañ defee ay jaloore, ñoom gaynde beach soccer yi neexal nañ leen. Ñoom ñi nga xamante ni jël nañ coupe bi si lu toll si 6 yoon, takkal nañ leen ay raaya. Matar Ba mooy ministre des Sports.
Mbégte la ñu am tey joxe raaya yi nga xamante ne muy ay médailles yu président Macky Sall décidé woon bi muy recevoir Lions yi, ne leen dina leen élevé ci grade du chevalier de l'ordre national bi. Mbégte tey def ko ci turu président de la République, takkal leen médaille. Ñoom itamit ñu ngi leen di féliciter parce que lu ñu mérité la. Jox leen it ndàmpaay yi nga xam ne président Macky Sall décidé woon na ko pour délégation officielle bi, ku nekk 10 millions.
Raaya yi ñu leen takkal neex leen lool. Buñ sukkandikoo ci Ibrahima Ndiaye Chita, bés bile du ko mës a fàtte ba abadan.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que nag ba ma koy tàmbali tamit xalaatu moo ne bés bu mel nii dana am ba ma taxaw fi ñu dama jox médaille bu toll nii. Loolu nag dama koy gërëmee samay waajur, di remercier aussi le ministre des Sports, à travers lui aussi di remercier son excellence le président de la République li mu ko jox ni mu jox ñu ko. Tamit dañ koy doolee di sant Yàlla, di féliciter aussi xale yi ak ñëpp ñu nga xam ne ñi vraiment ñu ngi doon yëngatu ci beach soccer bi ba nga xamee ne bi ñu ci bari gëmuñu ko woon.
Waaye nag lu rëy muy leen di xaar.
Mooy li président waxoon def na ko, waaye am na lu mu leen dénk, nee na leen yéen a ngi dem Coupe du monde, fexe leen ba góorgóorlu, su ngeen demee final dinaa ñëw ci final. Waaye xam nañ ne xale yi ay jàmbar lañu, yàgg nañu dem Coupe du monde di ci góorgóorlu te am nañu objectif. Jàpp nañ ne loolu motivation la te dinañu ci yegg.
Ndawi Ngalla Sylla yi yéegal nañ leen ci grade bu chevalier de l'ordre national du Lion. Ñoom nag ñuy jox dig daje sénégalais yi ci Coupe du monde bi nga xamante ni dinañ ko amal ci Russie.
Leneen di handball ak Coupe d'Afrique ci jigéen ñi bi amee jamono ji ca Cameroun. Sénégal tey dana laalek ñi nga xamante ne ñoo di waa Guinée. Sénégal bu jëlee ndam li dana qualifié ci beneen étape ba, maanaam ci quart de finale yi. Démb ajuma, démb nag ñoom suñu gaynde yu jigéen yi yëngu ci handball ñu ngi doon entraîné wu. Ñu déglu ci wàll wa Sambu Biagi ci naka la ñu jàppee match bi ñu amal tey ak waa Guinée.
Sénégal nag war a sóobuwaat ci yëf yi ci aljuma ji. Équipe bi def na ñaari séance d'entraînement. Ci suba jot nañu def entraînement, te ji si ngoon jot nañu def entraînement. Waaye bu ñu xoolee li nga xamante ne moom mooy kon bëgg-bëgg mu ngi fii nekk, jàppante ci biir mu ngi fii, seen cohésion bi nga xamante ne bon véritablement mu ngi seen i biir. Donc bo loolu tamit mu ngi fi. Jamono ji leen di seen bopp mooy match bi contre Madagascar jàll na, bii ñëw muy match bu am solo niki nag ci aljuma ji contre la Guinée. Guinée di adversaire bu am solo ci groupe bi nga xamante ne moom la Sénégal nekk, parce que Guinée Sénégal ci CAN yi ñuy dem yëpp, ñaari CAN yi passé yëpp daje na ak Sénégal. CAN 2016 daje na ak Sénégal, Sénégal gagné ko. CAN 2018 daje na ak Sénégal, Sénégal gagné ko. Loolu moo tax ci match bii ci àjjuma ji bu 18h jotee, moom dafay bëgg a gagné Sénégal d'abord pour jël revanche am, parce que du nangu Sénégal door ko ci ñetti CAN yu toppalante, daanaka loolu la ñuy wax. Waaye tamit moom dafa Guinée dafay jouer pour mun a espérer qualification. Sénégal nag boo ci amee ndam Dafay qualifié d'office quart de finale.
Sambou Biagui bokk ci service communication bu fédération bu Sénégal bu handball. Triathlon lañ koy jeexale ak Boubacar Gueye mi rempli ci confédération africaine bu discipline boobee. Njiital fédération sénégalaise bi nag dañ ko falaat mu bokk ci bureau exécutif bi. Mandat bi 4 at la. Congrès bi mu ngi doon am démb ca Sharm el Cheikh ca Égypte, ci jamono ji nga xamante nag championnat d'Afrique yu triathlon foo lay amee. Doomu Sénégal yi di Chérif Malamine Maleni Diop ak Seynabou Faye, ëllëg samedi la ñuy sóobu ci compétition bi.
Jaajëf Georges.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel caada, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Artiste bi di Ndior Mbaye daal dina génne single bu bees. Auteur compositrice bile daal di ci génne sax ab style bu bees boo xamante ne mu ngi méngoo ak fu mu sokkee ko. Fama John waxtaan na ci ak moom.
Que man boo xoolee géwal laa si ndey ak si baay, mbalax ak Samba Mbayaan moom sama yëf la, macha Allah. Mais boo xoolee depuis le début, damaa ne nekkoon ci afrobeat bi, nekkoon ci musique malienne bi, xam nga, ay gamme pentatonique et tout ça, di dugg ci yeneen i mbir. Donc j'avais juste envie de montrer aux Sénégalais que man tamit mën naa def mbalax ni ko sama maam yi, kii yaay yi daan defee, ñoom ki nelaam daaro mbay yi, eer yi, mbaar yi, mbëpp yi, joll yi yëpp ñu wane ko ci ak colin gu yiw gi nañ ko daan defee, takkaay yi, ngalam yeeg loolu yëpp laa bëggoon génnewaat rek.
Dior Mbaye mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jagleel aada ci RFM xalam ni ki ëllëg samedi. Ñu daal di wëtali bile yoon réewu Maroc ngir gën a xamle ak prison bu palais impérial bu Meknès. Leen fa fekki suñu envoyé spécial ca Maroc, Makumba Bey.
Palais bi buur bi dëkkoon tudd Babul Mansour nekk Meknes, lépp rëy, këru buur dëgg la ci yaatuwaay bi, bunt yu rëy yu kawe yi ak lépp luñ fi tabax. Waaye li gën a fëkk xelum ki nga xam ni moom moo fi ñëw di seet nag mooy kaso bi nga xam ni ci suuf lañ ko gas te ëpp na 13 hectare. Bañ ko tabaxeek léegi ëpp na 300 at. Lu bëri ci nag fi mu ne nii màggat na ni tabax bu am at yu ni mel di màggate. Booy dox nag di nga gis fi nga xam ne foofu la ñu génnee ay cheminée, ngelaw mën faa jaar ngir dugg ci biir kaso bi ak itam lumière, te lijjanti nañ ko ba bu dee taw itam du dugal ndox. Biir gi nag ay pax yu fasante ko yu naqaree gisante lay doon, tubaab di ko wax labyrinthe. Assane moom mooy guide bi fii ci Meknes.
Fii nag amoon na ñu bari ñoo xamante ne caabi da leen féete woon ginnaaw, ñu ñuy woowee ay pirate ak ñoo xamante ne ay esclave la ñu woon. Ñooñi nga xam ne ñooy prisonniers yi sax, ñoom daanaka ñoom ñoo daal di defar dëkk bi. Mu nekkoon nag ci digaluk roi Moulay Ismaël.
Kaso bi nag lu ëpp 50 at a ngi nii biñ ko tëjeeg léegi kenn nekkatu fi, waaye am na jamono yoo xamante ne nii mbooloo fa daan daje.
Gannaaw année 60 yi, daanaka kaso yëpp dañu ko daal di tëj, wala sax yu ci bari nag tunnel yi moom moo ko daal di fatt. Boobaak léegi nag daanaka am na ci yenn yoo xamante ne ay bënn bënn rek moom moo ca des, yoo xam ne ngir daal di mën a indi aération ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw di visiter bërëb bi. Diirub 57 at yoo xamante ne kii di roi Moulay Ismaël moom moo nekk ci toogu gi, daanaka amoon na lu tolloog 40,000 ci ay prisonniers yoo xamante ne ñoo fi nekkoon.
Meknes dëkku buur la, ville impériale, ni ko Rabat doone ak Marrakech ak Fès. Waaye mbay mu méngoog jamono lañu ko gën a xamee fi mu ne nii. Fi ñu doon tuddee sàqum buur bi nag, nga xam ne fi lañ daan denc li ñuy jëfandikoo, ay miir yu ngand ci barab yu yaatu lañu fa tabax yoo xamante ne nii fa lañ daan riime dund ba. Muy wane ni yàgg na am place boo xam ne bu am doole la ci marocain yi li ñuy jëfandikoo. Ay garabu olive ak ay garabu figg ñoom bëri nañ fi lool, waaye itam mbind moo xamante ne nii arab lay doon ak it cosaan bu ñu bëgg mu des bañ a dee, di mbind moo xam ni ñi njëkk ci Maroc doon xeetu berber moo doonoon seen mbind. Makumba Bey, Meknes, rajo Futurs Médias.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine xalam.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ak journée Soxnay Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Abdou Faye mi faatu ca commissariat bu Ndakaaru te waa police ne dafa pandar boppam xaru, këyitu kër docteur dëggal na wax jooje. L'Observateur, Libération, Le Quotidien, Rewmi Quotidien, L'Info, La Tribune, Vox Populi, ñoom ñëpp xëy nañu xamal ci seen xëtu njëkk ne autopsie bi ñu def ci néew Abdou Faye, la autopsie ba wax moo di xëcc, maanaam asphyxie gu mu jëlee ci xoj gu mu xojoon boppam moo ko faat. L'Observateur nañu mbirum Boy Djiné bari na yu ci am yuy tey Am xel. Le Quotidien ne ko ak it lu jëm ci mbiru Abdou Faye mi ñu ne dafa xaru, ne moom it xaram googee ñu koy waxal bari na ay commentaire yu mu lamboo. Autopsie bi lu mu gis moo di dafa xaru, ay mbokkam ne duñu ko dégg, nañu ci ubbi enquête ngir lépp leer. Li leer nañ wér péng ci mbir yi, journal Le Quotidien nee nañu moo di Baye Modou Fall Boy Jinne ak ñaari xaritam yi mu dese ci ñuy ko jàppandooloon ak ñetti garde pénitentiaire yi ñu tudd ci rëccug Baye Modou Fall Boy Jinne, ñoom ñëpp kaso la ñu fanaan. Juge bi moo leen dóor mandat dépôt démb, ñu jël leen jàllale kaso. Vox Populi nañu lu jëm ci faatuk Abdou Faye ca commissariat central bu Ndakaaru, autopsie bi nee na dafa xaru, waaye ay mbokkam nee nañu wax jooje mënuñu ko dégg, nañu leen wax leneen. L'Observateur nañu Cheikh na Cheikh Sadibou Keita ak Boubacar Sadio di ay commissaires yu retraité, ñoom dañoo am lu leen jaaxal ci wax ji. Benn moo di gis nañu ne Boy Djiné moom kese mënut a rëcc ci kaso bi, bu fa rëccee rek dañu ko dimbali, dañ ko cee jàppale. Ñaareel ba di nit ku nekk ci garde à vue nan la mën a xaroo te élément de poste yi yëguñu ko? Waa Ecotra ñoo ngi yëglu. Yëral xët mu njëkk Source A: injustice yu bari yi secteur privé national bi di dund, concurrence bu metti te tar te tegee di ci yoon bi secteur privé national bi di dund, ak li ñuy xañ entreprise yi réew mi ay marché yi réew mi di ko jox ay jàmbur ak i doxandéem. Yéenekaay bi nee nañu loolee moo leen mitti ba tax démb ñu fippu fuddu fëgg ci taabal ji. Maître Demba Ciré Bathily di ñu wax ci xët mu njëkk Source A ne non seulement doole lu ñu entreprise nationale yi, waaye dañuy fexe saa su nekk nu ñu leen écarté ci marché public yi, te loolee koom-koomu réew mi di économie Sénégal rek moo ci nar a yàqoo, moo ci nar a gasaxe. Mu ne Ecotra mi ñuy xeex tey ak di ko ginnaawal, nañu xam ne investissement bu toll ci 77 milliards la, 800 doomi aadama ñoo fay xëy di liggéey. Weeru Yàlla sàkk dinañu fay ci ay salaire genn wàll milliard, maanaam 500 millions. Li muy liggéeyal ci ay fournisseur jege nañu 2000 fournisseur, te ñi ci yëpp ay doomi Sénégal lañu. Suur soi nañu li ñu lug nag kilifa ak liggéeykat yu entreprise Ecotra ba kàddu di wax moo di marché 16 milliards bi Abdoulaye Sylla njiital Ecotra gagné woon, waa BAD fuqarte ko ci moom jox ko ay Sinwaa malgré la ca Cour suprême waxoon. Alpha Samb, directeur technique bu Ecotra, di wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne li leen gën a def ñëgg-ñëggi xol, maanaam li leen gën a frustré, moo di décision yi nga xam ne ñiy joxe ay ordre ci appel d'offre yi ñeer marché public yi ñoo ngi koy jël. Ñu jël Les Échos fekkaat fa coow li. Abdoulaye Sylla njiital Ecotra, ay kàdduy ndénkaane yu mu mës a dénku maître Assane Dioma Ndiaye. Assane Dioma Ndiaye waxaan na ko ca ndajem démb ma, mu di li ko Abdoulaye Sylla ne woon ñu bëgg a faat sama entreprise, loolee garaawul, waaye ñu bëgg a taxaw bëgg a rey secteur privé national bi, loolee mooy coow li. Coow li ñuy mbamb ca Parcelles Assainies moo xëy di lëmbe ci xët mu njëkku Libération. Coowal góor jigéen laati ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, benn góor jigéen bu tudd Cheikh Diagne, journal bi nee nañu moo yor xaalisam di wër xale yi di leen ko tuur ngir bëgg leen a saay-saaye. Moom góor jigéen bi nag jàpp nañu ko, ma nga ca police bu Parcelles Assainies, ca brigade des mœurs fa la ñu ko tëyee. Ku ci tëyee journal L'Observateur, boo xoolee xët mu njëkk ma waarooti ci àdduna bii ma nga xewe ca Kabrousse ga ca Jembereng nekk ci Ziguinchor. L'Observateur nañu benn xale bu jigéen, élève terminal la, moom la jëkkëru tantam yegg ci kawam, violé ko ba ëmbal ko.
NSIA Assurance Santé Famille.